Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Wutu. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Ibrahima Diouf, ndongol Serigne Cheikh Diop Murid Sadikh, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen indi naafila guddi fukkeel ga ak ñaar. Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ne képp ci julli 10 rakka, juróomi selmal la, rakka bu ci ne fatihatul kitaab benn yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon. Mu ne ndeysaan des na ko wutal ci ajana 70,000 soxna. Ndeysaan te des na ko booleek mboolem yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yàlla ci suñu borom boole te ñu bokk ci barke nabil Mustafa. Mu ne te dana mel ni ku jàng Tawreet ak Injil ak Saboor ak Alquranul Karim, te des na ko jégal ay bàkkaaram yu njëkk ya ak yu mujj, bu fekkoon ne daa bari botoon ni du si géej gi itam. Te des na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at. Ndeysaan te dana mel ni ku goreel 1000 jaam. Mu ne te bu ëllëgee bés penc ba des na ko ramuloo ci ajana lu ko soob ci ñi nga xam ne nii way tabi sawara lañ doon doon, te dina dugg ajana te dee su ko xisaab. Yàlla nañ suñu borom defal ngeen lu julli gi ak yoolu julli gi ci barkeb shahru Ramadan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi ak mboolem jullit ñi, suñu borom guddal seenu fante, suñu borom barke seenu dund, suñu borom faj seen aajo, ba naal bi nga xam ne ndeysaan seen waajur yu baaxee naal nañ ko, suñu borom dogal ñu matale ko ci seen coobare ba naanal yeneen naal yégal ko ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ko ñaanal képp kuy dégg sama kaddu ak mboolem kilifa diine yi, tey ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Cheikh Diop Murid Sadikh, di ñaan suñu borom guddal fanam te barkeel ak dundam, ba lépp li mu naan liggéey ci yoonu lislaam an kook ndeysaan Sëriñ Moussa Nawel, suñu borom defal ko lu kawe njortam ba mu yëgale naal yooyu, yëgalaat yeneen naal yoo xam ne naalal na ko boppam ci barke Nabil Mustafa, barke Alquranul Karim, barke Cheikhuna Ahmadou Bamba, ci barke
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné Murid Sadikh TV, bul fàtte abonné. Nii rek lañ koy defee, yow mii di ma seetaan.